Daal dinay xew bu baax a baax. Le Soleil xëy daal di koy bàcc ci li nga xam ne moom mooy xëtam.
Mu bari ci lool ñi nga xam ne ay ndaw lañ nekkee ci biir Sénégal di yëngatu ci wàllu yu ni mel, jot nañoo wane seen bopp ci ay ponk yu bari lool te wutee, waaye lu ne da cee ab bon fil ba nga xamante ni mu toll ni mënees na jàpp ne moo nekk on ci li nga xam ne moo di biir actualité bu Sénégal, waaye li nga xam ne moom la askan bi di gën di soxla. Moom mu dellu si waat ci nag jàngat boo xam ne yaatu na lool. Nee nañu bare bare ci ay ndaw lañ, jot nañu investir seen koppar yi takku lool ci li nga xam ne moo di secteur bi ni mel. Loolu da cee bokk ne dellu si waat ci li nga xam ne moom la Sénégal yi di bëgg lool, waaye soxla ko ci li nga xam ne moo di tabaski bi ni mel. Bu fekkente ni am na yenn ci investissement yi nga xam ñenn ci askan bi dinañ koy def, ñenn ci ay ndaw ñoom ay risque la ñu jël, te ci loolu da cee bokk ne secteur bi ni mel daal dafa mel ni gaañi fu mu toll nii gën nañ ko amal doole lool, ndax ñu bare bare dinañ ko soxla bés bu Yàlla sàkk. Mais xawate moment bi nga xamante moom la ñu toll ba tax na ñoom ñu dagaan ay li nga xam ne moo di daal askan bi ak ñi nga xam ñoo di gouvernement bu Sénégal na taxaay bi ci war nañ koy waral di continuer ba yenn ci ay commande daal nañ koy faral di ko amal seeni atelier, ndax ñoom tamit am nañ ci ab taxawaay bu am solo te ñu bare bare ñu ngi ciy gis seen ak bopp amet.
Balaa ngaa lijjanti li nga xamante ne nag moom mooy ñaw, boo dee borom kër am na yeneen yoo xam ne mu ngi lay xaar. Fi mu toll nii borom kër yëpp a jaaxle, moo tax ñoom Aji Samb créé seen këf kii nga xamante ne nii dañ ciy dimbaliwaate. L'Observateur ñëw ci coono yooyu nga xam ne borom kër yi nekkee nañ ko.
Mu nekk ab priorité boo xam ne lu mënul ñàkk la ci ëllëgu ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ñenn ci ndaw ni, ba dal na tax maanaam feetu tabaski atum 2022 bile boo moytuwul daana mujjee nekk luy métti lool ci ñenn ci askan bi, ménage yi nga xam ne fu mu toll daanaka sacrifice bu nekk mu ngi koy war di wut, waaye mu nekk une obligation ngir mën a am li nga xam ne moo di ab xar wala yenn yi nga xamante ni moo koy dala gunge. Ñenn ci askan bi daal fu mu toll nii dañu am ab jafe-jafe gu mat sëkk ngir mën a matal la ni mel. La ko waral nag bokk na ci ne cherté bi nga xamante ni jot naa wàcc si neen daal lépp loo xamante ni war na mën a ànd ak xar ma wala la nga xam ne askan bi dinañ koy soxla wala biir kër gi ci bés bi ni mel daal lépp mu am yokkute boo xamante ni cher na ba yegg ci lool. La ko jiital nag mu di xar mi nga xamante ni moom tamit dafa cher trop, bokk ci la nga xamante ni moo koy gunge mu di pompiteer saak, soble saak, lépp la nga xam ne daal moo war a mën a bokkee ci wàll wi. Neen daal fu mu toll daanaka prix dafa nekk ab doublure boo xamante ni jot na ci juddu, askan bi nag nekk ci ab jafe-jafe wala li nga xam ne moo di guddi gu bër setagul, mu nekk loo xamante ni jot naa métti lool ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo yëngatu ci wàllum régulation bi le marché. Jot na ci bokk wa Ascosen Momar Ndaw ci jëm boppam jot na addu ci wàll wi ak nga xam ne moo di Moubarak Lo. Ñoom daal jàpp nañ ne taxawaay bi ci war daal fu mu toll nii faaw ñi nga xam ñoo di commerçant yi gën ko xoolaat bu baax a baax, waaye ñi nga xam ne ñoo ngànk secteur bi ni mel tamit nañu gën a dimbale ñi nga xam ñoo di commerçant yi, ba su ko defee askan bi mën cee gisee nag bopp. Loolu nag jot cee bokk li nga xam ne moo di doublure yooyu de prix daal askan bi seen jëm bopp fu mu toll nii faaw ñu xoolaat beneen alternative boo xamante ni war nañ ko mën a àbbu. Neen daal soble mbay si nga xamante moom dañu doon yaakaar mu tam jot na am ab yokkute, waaye fu mu toll nii moom tamit jot ko ak tegul loxo sax nekk loo xam ne dafa jafe ba yegg ci lool. Mu bari lool li nga xamante ne ab secteur la bu ñu war a mën a daal xoolaat bu baax a baax ngir askan bi mën cee gis seen bopp, waaye ba ndéggi ni ab solution mënu ciy juddu amet.
Boo otul tamit commerçant yi ca Mali ñoom fi mu toll nii dinañ mën a ñëw Sénégal def li nga xam ne moom mooy seen liggéey, ndax beddi gañ leen beddi woon ca CEDEAO daal dinañ koy dakkal.
Moom tey mooy quotidien moo ñëw ci wàllu ne waa CNP, maanaam ñi nga xam ne ñoo di Conseil national de patronat, ñoom nag ñoo jëm li nga xam ne moo di taxawaay bu am solo, ndax ñoom seen jëm bopp daal jot nañoo tàccu ay loxo ngir jaajëfal bu baax a baax yëkkati gi nga xamante ne jot nañ ko yëkkati ab baar ba ñu takkoon ca frontière ba, ba tax na dem léegi dikk mënatul am ci diggante Sénégal ak Mali ak yeneen i gox. Loolu nekk la nga xamante ni daanaka bari na loolu ay chiffre dégâts yu mu jot a jur, askan bi ñu bare bare jot cee loru, ñenn ñi sax seen ay relation jot ci yàqu. Mais ñoom ñu dellu si waat ci benn taxawaay jàpp ne am na loolu mu war a mën a changer ba tax na ñu bare bare mën cee gis rek bopp, ndax la nga xamante ni daanaka moom bokkoon ci wàllum jokkalante bi ak dem léegi duggule lu bokk ci wàllum xar yi ak la nga xamante ni moom lay àndal lépp daal métti woon na ba yegg ci lool. Ñi nga xam ñoo di acteur économique ak lu jëm ci wàllum finance daal ba dëgg ni nekk na ci la nga xamante ni daanaka dina mën a dooraat, waaye nag gaañ ngir ñu mën a renouveler li nga xam ne moo di seen confiance seen diggante Sénégal ak réew Mali, il va falloir que ñu am benn taxawaay boo xamante ni daanaka bu mucc ayib lay doon, mais tam état bu Sénégal am beneen taxawale, maanaam jokkale ak tamit gën a soulever waat li nga xam ne moo di yooyu la rang, ndax na mu mën a dimbale ñi nga xam ne ñoo amoon benn niveau bi ñu gën a ñoŋal seen ak wàllum relation, ndax loolu dafa nekk ñu bare bare dañoo nërmelu, ndax la ñu doon am daal ak la nga xam ne ñu ngi koy dugal ci wàllum investissement lu bare bare moom moo capoté woon, te li ni mel na ngër mën a jugaat faaw état bu Sénégal am ci ak njàppandal amet.
Le Quotidien yéen kaay moom sa Ziguinchor la daal di xëy ak Seydou Sané mi nga xamante ne nii candidat la ci élection législative yi.
Teewul nag muy artu ñi nga xamante ni daanaka ñoo fas yéene nekk ay adversaire am ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo bokkee ci Benno Bokk Yaakaar waa ak ñi nga xam ne ñoo di waa APR. Ka ci jiitu nag du kenn ku dul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di maire bu Ziguinchor. Moom ci jëm boppam nag jot na amal ay attaque wala sax na ab contre attaque tukkee li nga xamante ni daanaka moo jiitu ci final bi ñu doon amal wala dernier match bi nga xamante ni moom moo doon sacre maanaam champion bu Sénégal ki nga xam ne moo di Casa Sport. Moom daal jàpp na ne ñàkk teewaay ñi nga xamante ni ñoo di autorité yi bokk na ci Ousmane Sonko ak ñoom daal nekk na loo xamante ni moom si jëm boppam dafa ne daal wéetoon na lool ci li ni mel, ndax gënulu ko woon. La mu doon xaarandi mooy ñoom seen jëm bopp ñu ñëw taxawu ci. Kon mu mel ni beneen taxaw la boo xamante ni daanaka lu waroon mën a Am la ngir yoon mu daal di ko zappé ci lu jëm ci wàllum politique, àddu bu baax a baax ci lu jëm ci adversaire am, jàpp ne daal moom ak Ousmane Sonko nekkuñu li nga xamante ni daanaka moo di adversaire yoo xamante ni bokk nañu ab vision ngir Sénégal, ndax seen wàllum gestion dafa am ab différence boo xamante ni bu mag la, ndax moom dafa di acteur boo xamante ni mu ngi jëngatu ci wàllum acteur maanaam politique ak sport ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllum culture sociale ak yeneen ak yeneen, ndax njiitalu Casa Sport la. Taxawaay bi ni mel am fu mu ko yóbbee ak leneen loo xamante ni mu ngi koy séntu ci ëllëg li nga xam ne moo di biir Casa Sport. Mais tam lu bokk ci wàllum élection législative yi, jàpp ne daal victoire bi ni mel, bu fekkente ni gaañi dañoo yaakaar ne ci beneen côté moom lay demee, ñu ngi nax seen bopp, ndax daanañ képp seen kéem kattan ba ñi nga xam ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar am li di ndam, ndax mosuñu ñàkk législative foofee ci Ziguinchor, Ahmed.
Gannaaw Le Quotidien, ñu xool ji doomu baay ba Sud Quotidien, moom it mu des ci wàllu politique ba léegi, jël Macky Sall daal di koy teg ci xëtam.
Xëtam gu njëkk mu dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum respect calendrier républicain, ndax ñenn ñi nga xam ne daanaka société civile bi la ñu bokkee. Sud Quotidien moo ci àddu lu yaatu lool ne seen bëgg-bëgg ak yéene ba nga xamante ni jot nañ ko am moo di naka la ñuy def ba li nga xamante ni moo di yile élection ñu daal di ko dàqandi, ndax kaasandi li nga xam ne moo di yenn ci ay liste yu fas yéene wu la bokk. Ñu jàpp ne loolu dafay xaw a nasaxal ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum législative ak niveau ba nga xam ne war naa mën a am ci pencum ndaw réew ma. Mais tam bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di ëllëgu Sénégal jëm ci li nga xam ne moo bokk ci wàllum xëccoo, ba tax na ñoom ñu doon sàkk nga xam ne moo di Macky Sall mu dàqale ni mel, waaye njiitu réew mi fas yéenewul deltu ginnaaw ci li nga xam ne jot na ko amal. Moo ne day ab promesse la boo xamante ni jotoon na ko def ci askanu Sénégal ngay respecté lu jëm ci li nga xamante ni daanaka moo di processus électoral bi. Te loolu dina bokk ci waat ci la nga xamante ni jot na ko def. Kun daal lu jëm ci wàllum calendrier, bu kenn xaarandi Macky Sall daal di ci amal benn ab dàq. Keneen koo xamante ni boobu moytul benn ab dàq daana ko indi ci wàll moo di ñenn ci ay ndongo yi nekkoon fa nga xam ne moo di ca Yoff di amal daal ay salfaañ yu métti lool ci seen benn salle de classe. Jot naa yóbbee ay parents yoo xam ne mer ba futt la ñu def, waaye nag bokk na ci ñi nga xam ñoo yor lu jëm ci wàllum yoon ba, ndax ci ñenn ci ay ndongo jot nañ leen a woo fa nga xam ne moo di ci kanamu yoon. Am na ci ñoo xam ne fu mu toll ni ñu ngi leen mettre en garde à vue, ñenn ñi nekk ci menace d'expulsion, ba ci sax nag duggum kaso nekkul loo xamante lu ñu mën a exclure la. 17 impliqué ci li ni mel. Ka nga xam ne moo di jëriñ bi ñu dénk wàllum njàng mi di Mamadou Talla, moom jàpp ne faaw ñu amal ay sanction ngir rek wane yoon amet.
Critique yéene kaay moom dafa samp laaj di laaj li nga xamante ni moom mooy troisième mandat, ndax Macky Sall su ko laajee dana ca am ndam.
Nekk na coup wala mu nekk ab kaw, bu dee ab coup la, ok la ñu war a mën a wax, ndax moom ci jëm boppam bu ko réussir daana mën a neex ñenn lool ci ñi nga xamante ñoo nekk ay ñoñam. Mais tam ak kaw mën na ko jur fi nga xamante ni moo di biir Sénégal. Bari explication lees ci mën a am, bokk na ci ñi nga xam ne daanaka ñu ñoo ànd ak Macky Sall fu mu toll nii, seen gis-gis ak seen yéene ak bëgg-bëgg ba ñu am moo di Macky Sall jot fee desandi, ndax lu bare bari ci wàllum réalisation la mu entamé ba léegi matagul. Ñoom loolu ñu ko gisee mu di ab tentation boo xamante ni dina war a mën a nekk ab troisième mandat, war a mën a jur ay jafe-jafe, mais mën a jur li nga xam ne moo di avantage. Kaaw bi ni mel ñu koy xaarandi moo di société civile bi nga xam ne taxawaay bi ñu am fu mu toll nii leer na nañ, moo di ne lépp loo xamante ni jot naa jëm ci wàllum troisième mandat, Macky Sall fas yéene ko war a mën a laal, ndax lu bare bare war na ko mën a jur ci wàllum jafe-jafe ak ci wàllum xëccoo. Bokk na ci yenn parti politique yi nga xamante ñoo nekkee ci opposition bi, ñoom seen jëm bopp dañoo fas yéene lànk ba tëdd ca naaj ba. Bokk na ci waa Aar Sénégal ñi nga xam ne fu mu toll ni ñoom jot nañoo préparé seen ay larmes, fas yéene jàmmarloog li nga xam ne moo di nguurug Macky Sall bu fekkee na mën na ko amal. Ñenn ci askan bi tamit bi de taxawaay moom lañ ci fas yéene dala am. Kenn ki nga xam ne moo di maître Abdoulaye Tine moom daal di plaider li nga xam ne moo di suspension lu jëm ci wàllum processus électoral bi ñu xoolaat bu baax a baax. Critique quotidien jot cee desandi ne mbir mi boo moytuwulee daana gën a critique bu fekkente ni Macky Sall fas yéene na amal waaw ci li nga xamante moo di wàllum troisième mandat, ndax askan bi ñu bare bare taxawaay bi ñu am dafa nekk loo xam ne métti na lool. Keneen ku am beneen taxawaay ci diwaanu Nioro du Rip fa la ko amalee pré-forum ba ñu doon amal, moom mi nga xamante ni daanaka moo di Alamane, moom moo ci amal ab programme boo xamante ni bu mucc ayib la ngir askanu Nioro du Rip war a mën a gis seen bopp ci wàllum ab programme. Mu di loo xamante ni jot na ko bëral mu dalal laal la fa gën a ndox moo di lu jëm ci wàllum culture, Ahmed.
Ay ca màngaan gi nga xamante ne nii ñu ngi koy màngaan yi politiciens yi jëm biir Pastef, Walf Quotidien di ñu xibaar wala di ñu laaj ba xam Sonko dafa mujj daal di juux ci li nga xam ne moom mooy système.
Mënees na jàpp ne pëtax na ci li ni mel, wala bu fekkoonte ni ab dex la, mënees na jàpp ba léegi ne soobu na ca ba tooy xepp. Moom ci jëm boppam ak transhumance fu mu toll ni da ko commencé yitteel, jot na ko dooree ci taxawaay bi nga xam ne moom moo am ci digganteeb gaañi saaxo ma nga xamante ni jot na koo ñoddi, bu ko ñoddiwul tam waxtaan ba juboo ba gaañi saaxo da la jote li nga xamante ni moo di kàddum ne moom daal léegi fa mu gis boppam moo di ci biir Pastef na fa la bokk, maanaam ci waa Pastef la bokk. Loolu nekk loo xamante daanaka dafa mel ni koo xamante ni bu dee ab anti système moom lay woote, fa muy pêché du fenn fudul fi nga xamante ni moo di système bi. Walf Quotidien dellu si waat na ci wàllu wi ne Ousmane Sonko day moo ni de bu ñu fàttali ko bu baax a baax, lépp lu mu doon dox ak lépp loo xam ne jotoon na ko yitteel daf cee bokkuloon li nga xam ne moo jëm ci wàllum système. Moo ni de yàggul dara Moustapha Diop mi nga xamante ni moo nekkoon wàllam fa nga xam ne moo di Dakar Dem Dikk jot na ca amal beneen taxawalin, ndax la nga xamante ni daanaka mu ngi ko doon séntu ci moom ginnaaw bi ñu paree ci lu ne ak waxtaan ba nga xam ne moo doxoon ci coowal diggante ma Barthélémy Dias, moom si jëmamam noonu lañ ko ne yàng fa nga xam ne moo di ci biir Yewwi Askan bi. Ginnaaw bi ñu paree ci loolu, Lansana Gagny Sakho dala yegg si ani kan moo ci war a mën a toppaat, ndax ñoom ñëpp daal dafa am foo xamante ne fa lañ péete woon, moo di ci wetu Macky Sall. Ñu dellu si waat fi nga xamante ni daanaka moo di dans l'opposition gën a jege lool ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolee am lu muy firndeel ci li nga xam ne moo di ëllëgam ne ndax waa ji parewul ngir abbu tànk nga xam ne ñu bare bare ci ay moromam la ñu abboon, moo di jëlal li nga xam ne moo bokk ci wàllum anti système Ahmed.
Ñaari noonu Macky Sall ya boole nañ seeni cas, muy Karim ak Khalifa.
Pour préparer nag li nga xam ne moom mooy congu jëme ci waaja.
Naka la ñuy def ba am ci li nga xam ne moo di lu mucc ay boo moytuwulee daana nekk loo xamante ni luy antu la, mais dina métti lool ndax paramètres yi nga xam ne war nañ ko mën a àbbu. Mel ni day bu ñu fàttali ko bu baax, ñoom seen jëm bopp ginnaaw ab sanction bi am seen ak wet ba léegi nekk ñoo xamante ni ñu éligible la, te li ni mel na ngir mu mën a nekk loo xam ne luy antu la dafay fekk ne beneen taxalin boo xamante ni nguurug Sénégal daana ko am wala député yi nga xam ñoo nekkee ci pencum ndaw mi. Waaye loolu ba léegi mu jégul nekk loo xamante ni lu antu la, mais daal la ci mën a am ñoom seen jëm bopp par nañ ngir amal li nga xamante ni moo di ab revanche seen kanam ki nga xam ne moo di Macky Sall, ngir préparer lu jëm ci wàllum asso boobule mën a nekk loo xamante ni une finalité lay doon, waaye tam mën na leen a sauver ci seen wàllum ëllëg ngir ñu mën a bokk ci ay wàllum jongante wala ci wàllum xëccoo ñeewal na ci élection yi nga xam ne mooy jëw ci atum 2024. Ndax daana nekk loo xamante luy antu la waaw wala déet, laaj la bu samp la ba ndégée nii ci xëtu yéenekaay bi nga xam ne moo di Tribune. Waaye nag moom jàpp na li ni mel daal dina nekk loo xam ne luy jafe lay dala doon. Leneen loo xamante ni jot naa jafe askan bi ñu bare bari ci kii daal moo di ne yenn ci ay gox yi nga xam ne mu ngi nekkee ci biir Sénégal, ñoom daal bu fekkente ni ñu ngi wax lu jëm ci wàllum xar ak lu jëm ci wàllum tabaski, ñenn ñoom galère dëgg moom lañu am fa nga xamante ni moo di ci ëllëg bu ñu jeexale lu jëm ci wàllum tabaski, ndax ne nañ gaañu daal excès li nga xamante ni moo di cherté lu bokk ci wàllum prix bi moom moo nekk ab jafe-jafe bu leen yitteel. Keneen ku nekk ci jafe-jafe am njabootam la, moom mi nga xam ne jaayum xar ci la doon yëngatu, ñu faat ko ci anam yu doy waar lool ci diwaanu Pikine la dala xewee. Moo di ab dawalkatu saret wala ki nga xamante ni moo di ab wala mécanicien, moom moo faat ab nit ginnaaw ab jotee bu ñu am daal waaja ni ko pëtëx ab paaka, loolu yóbbee ko am ñàkku bakkan, yóbbee nag li nga xam ne moo di l'enquête bu yaatu lool. Waaye nag mujj nañ ko tegandi loxo ginnaaw 24 heures ñaawteef bi nga xam ne jot na koo def amet.
Acca, bu ñu noppee ci loolu dañuy dem daal di xooli école beeg wopp ga lu xumóotkat yi di waa Enquête yéenekaay ñëw ci xëy.
Nataal ba la ñu ne fàng ci xëtu yéenekaay bi di Enquête quotidien, ginnaaw bi ñu déplacé foofee nga xam ne moo di ci diwaanu Yoff, jot fa amal ab l'enquête bu yaatu lool. Ab dossier moom la ñu becc ci li nga xam ne moo di seeni biiri xët, da cee bokk nag wàllum violence dans l'espace scolaire. Neen daal doorul tey, nekk na loo xam ne yàgg na lool. Mëni day bu ñu fàttale ko bu baax a baax, at mi ñuy weesu bi école di tëj tamit ni la meloon, daanaka ay ndongo yu bari lool ñoo doon wane seen bopp ci anam yu doy waar, ginnaaw ñeen ñi di amal li nga xam ne moo di xotti ay tenue, ñenn ñi di xotti seen ay cahier. Gile yoon nag moom mbir mi daa xaw a jéggi dayo lool, ndax yegg ci l'école ba daal gaañi ay banc ak ay fenêtre yëpp lañ doon fal xaañi. Muy am loo xamante ni mu ngi koy méngool ci ëllëgu li nga xam ne moo di école bu Sénégal. Image bi ni mel daal nekk loo xam ne rafetul dara. Bu fekkee am na ci ñenn ñoo xamante ni jot nañ ne teg loxo, kenn ki nga xam ne moom moo jiite mbir mi di Mamadou Talla moom jot naa annoncé li nga xamante ni moo di ay sanctions fermes, waaye loolu nekkul loo xamante ni lu doy la. Ña nekkee nag ci boobule lycée ak seen ay wayjur daal, ñoom tamit ñoo gën a mer bu futtu ci jëfin bi ni mel, jàpp ne tamit yoon faaw mu addu, mais teewul nag la nga xamante ni moo ci war a mën a war boo moytu lu mën a nekk loo xamante ni lu ñu war a mën a def la, ndax ñenn ci ñoom daal ñoo ngay def seen kéem kattan ngir amal ab médiation. Moo ni day teewul ñenn ci ay ndongo jot nañu ne tegaale loxo ba mettre leen en garde à vue, di xaar ni fan la wanenti mujjee gëtam ci jëfin bu ñaaw bi ñu amal amet.
Idrissa Sarr mi doon santage gone yu jigéen ñi mujj nañ koo teg loxo. Libération yéenekaay moo ci ñëw.
Bu fekkee boolewul ci ab yàkkataan tamit li ni mel jot na koo jege wala ñoo xamante ni siif la la ci mën a doon daal. Libération yéenekaay jot naa libéré ab l'information boo xam ne leer na ba nañ ñi, ndax mu ngi xam ne daal ne waa ji ka ma doon duppee boppam ci biir Facebook bi du kenn ku dul madame Dior. Moo ne day ca ginnaaw ka fa nekk du kenn ku dul ab góor, day amal ay jëfin yoo xamante ni ñaaw na ba yegg ci lool, ndax lam lay dala proposé moo di ab liggéey, ab xëy. Loolu nag bu ci paree dina ci daal di amal li nga xam ne moo di rendez-vous, te su boobaa nag dala wut na muy def ba mën laa rinkum, te ci diggante boobu la piège bi daal moo indi li nga xamante moo di ab film boo xam ne daal dina la ko delloo si waat, di la ko envoyé, te dina la yóbbee sa digg ak moom daal lépp lu mu la sant nga daal di ko respecté. Noonu nañu daal di ko ne kirtib ci li nga xam ne moo di jëfin bu ñaaw bu mu daan amal ngir rek fas yéene koo teg ci ndungu siin. Keneen ka nga xam ne mu ngi ci ndungu siin googule moom mu ngay wuy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ndax moom daal ginnaaw bi nga xamante ni jot nañ koo teg lu yàgg lool daal di ko bàyyi foofee ci ndungu siin, boo moytul alxames ji la daal ñu dëgmal mën naa amal ab libération provisoire. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne libération ba ndégée ni jot nañ koo jox, mooy daal ab audition au fond moom la fas yéene am, te ba moytul ñi nga xam ñoo di ay laylukatam dinañ introduire lu jëm ci wàllum liberté provisoire, te tamit attekat bi mën na koo nangu amet.
Buñ ci noppee dañuy xooli wàllu tàggat yaram, Stade yéenekaay.
Stade quotidien mu dellu si waat ci ab ndawu Sénégal bi nga xamante ni moo ngi foofee ginnaaw bu mu jaaree Paris Saint-Germain teg ci Spal, waaye dem fa nga xam ne moo di ci Chievo foofee ci Italie. Fa la amalee li nga xamante moo day kàddum yema soqi dal di ko wane fi la ci biir Sénégal, ne moom daal ci jëm boppam ay dëggam la yëkkati ne ko yekk ci Stade quotidien, ne moom daal mosuñ ko may li nga xamante ni daanaka moom moo di ab chance. Wuyo nag Bakary Dramé, moom mu nekk koo xamante ni am ndaw la, te moom jàpp na ni lu bare bare mu ngi koy def ci wàllum tàggat yaram, waaye tam bokk na ci ay effort yoo xamante ni yu bari lool la, ndax mosuñu ko sélectionné. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moo ko gàllankoor ba mu mën a fësal li nga xam ne moo di taxawalinam. Tey jii mu jàpp ne équipe nationale bu Sénégal taxaw bi mu am am na doole lool, te lu bare bare war nañ ko mën a renforcer, te ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo meilleur ñu war a mën a jël di leen indi ci li nga xam ne moo di bile équipe ngir ñi mën a wane seen bopp. Moom ci jëm boppam jàpp na ne bokk na ci ñi ko mérité. Keneen koo xam ne moom itam daana am mérite boo moytuwulee mooy daal ci Napoli gi nga xam ne fa la Kalidou Koulibaly Nekk moom daal boobu moytul ab transfert dina ko ci fekk, waaye nag beneen Sénégalais mën na ko remplacer. Pape Abdou Cissé lay wuyoo. Xaarandi fan la wane te mu jékki gëtam moom tamit ci ëllëgëm, mu di CR7 mi demandé ab transfert foofee ci Manchester United, Ahmed.
Sunu làmb dafa mel ni tey coowal Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 la làmbo.
Moom ca la nekk ba ndéggi ni jeexala gut ca, ndax nee na 10 at ginnaaw bi mu daane Yékini, ka newoon te wetam du kenn ku dul ki nga xam ne moo di Kati Diop. Tey jii moom moo nekk entraîneur principal bu Fass. Fass googule fa la Gris Bordeaux di entraîné, war a def rinkum digganteem ak Balla Gaye 2. Moo ni day Balla Gaye 2 ma ko dégguloon muñal bu njëkk ci diggante ki nga xamante ni moo di Yékini ginnaaw 10 at, ndax dina nekk loo xamante ni daanaka mën na ko dàbbaliwaat. Laaj la bu samp ci sunu lamb quotidien. Moom Kati Diop jot a àddu ci wàllu ne Balla Gaye 2 fu mu toll nii am na avantage bu ndaw, waaye nag ci wàllu mental la ci kanamu ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux. Moom mu jàpp ne moom si boppam nekkul dara lu dul ab gagneur, te moom daal li mu gis mooy gagné bi le combat, te tamit jàpp na ne daal mu ngi liggéey lépp lu mu mën ak nga xam ne moo di mbërëm ngir mu am ndam. Xaarandi fu wanenti mu jékki gëtam, waaye préoccupation bu ci am ani buñ ne rinkum kan mooy def ràng ci suuf, Amet, laaj bu samp la.
Man waxi mbër moom sama yoon da ci nekkul, surtout tabaski gii damaa soxla samay bëñ ngir mën a yëy yàpp. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, ñoom laay lum, maa ngi kontaan bu baax a baax ci yéen. Fatoumata Cissé, ziar naa leen. Bu leen fàtte sama këf gi, solidarité bi nga xamante.